Mbokki téléspectateurs yi Lumbel Kelly TV, tey jii la jeudi 7 juin, tombé 7 fan ci weeru tabaski. Yéen a ngi fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall gi ne ci Jannatul Maxwa, ñu gën koo miin ci Baye Fall ga. Waxtu waa ngi toll nag ci 11h48, muy 12 heures moins. Xar yi nga gis nag bokk na ci xar yi nga xam ne moom la xalifa général di Baye Fall war a jox ki fi nekkal borom Touba, muy Serigne Mountakha Mbacké. Ëpp na nag junniy xar ak nangam mat na ko. Ki nga xam ne nag déet, man duma gardien buntu bi, xaaral gardien bi ñëw, suñu ma ko ubbi de. Loolu nag moo tax Reporters sans frontières Ndongali Fallou Dioum ñëw fii di leen ko won, muy xar yu bari yoo xam ne nag Serigne Touba àtte na ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, mooy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, muy doomi Serigne Modou Mbenda, wuutu fi magam ju baax Serigne Cheikh Fall Jëmb. Si Cheikh Jëmb nag xar yi mujj a joxe 1000 la yu toftal lu mat 20, waaye yii nag junneeg nangam moom ëpp na ko, 1300 war na koo mat wala 1400. Serigne Djili Fall jëwriñu waar wi nag mooy jiite liggéey bi fii ci Baye Fall gi. Xar yi nag ñu ngi génn, camion yaa ngi ci buntu bi, ay remorque yoo xam ne ci lañ koy yeb, dañ koy wàññi par fukk la ñuy génne. Bu nu waaw, par fukk la ñuy génnee bu nu génn, ndax dañuy bëgg wàññi bi lépp lu génn rek ñu xam lim bi ni mu toll. Kii jiite liggéey bi di ko taxaw fi muy Serigne Djili Fall jëwriñu waar, ànd sëñ Dame Fall moom sëñ Amdi Modou Mbène ak njabootu Cheikh Fall gi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi. Lumbel Kelly TV moo leen koy woon nag, ànd ak Reporters sans frontières. Kon tey jii 12 heures moins, kër gi ngay gis mooy kër Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga xar yaa ngi génn, façon xar mu ne nag di nga ko fi gis, xar yaa ngi génn. Mbokk yi, ba tey niñ leen ko waxee woon rek fii ci seen télévision Lumbel Kelly TV, yéen a ngi ànd ak Serigne Djili Fall jëwriñu waar wi ak mbokki taalibe yi. Xar yi nga xam ne xalifa général di Baye Fall moo ko baaxoo jox ki fi nekkal Serigne Touba, mu toll ci junniy xar ak nangam yu tegal 300 mbaa 400 la ñuy génne fii ci kees gi nga xam ne tey jii ci bisub alxames bi di ko yotu Serigne Touba. Ci ay camion nag lañ koy yëpp, camion yoo xam ne ñoo ngi nii gaare, dañuy wàññi ndax dañoo bëgg a xam nombre bi nu mu toll, moo tax dañuy wàññi par fukki xar génn ci biti. Suñ génnee nag fii fukk dañuy taxaw, ñu aj loolu ci camion bi ba noppi ñu door a génne yeneen xar yaa ngi nii ci biir. Gis nga ko nii, gone yi ñooy jiital di yóbbu xar yu mucc ayib. Serigne Djili Fall jëriñu waar yi nag mooy taxaw liggéey bi ak njabootu sëñ Amdi Fall Modou Mbenda gi ne fii. Ki leen koy toppatoo xibaar di leen ko yónnee nag tey jii ci bisub alxames bi tombeeg 7 fan ci weeru diggu tabaski, ci weeru tabaski, mooy Reporters sans frontières Ndongali Fallou Dioum. Waaw, na jiitu na dem rek. Waaw, maa ndànk rek, par fukk la ñuy génne. Waaw, junniy xar ak 113 lañ war a joxe, mooy lim bi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall di jox Serigne Touba ci atum 2022 mii. Mbokk yi, ba tey rek ci biir Lumbel Kelly TV, waxtu waa ngi toll ci 13h48. Xar yi nag xam naa ne benn mocco beeg xaaj moom dem na, li ci des bareetul, ndax junniy xar la ak 111. Ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall moom lay yot Serigne Touba tey, muy xar yoo xam ne nag xar yi ñu tànn la yu mucc ayib, ñu tànn yi ci gën a murite, sang leen ba nu set, nu xeeñal leen parfum, yëpp ko ci ay camion di ko yot Serigne Touba. Ki toog nag ci jataayu Cheikh Ibra Fall di Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda, wuutu fi Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ren jii mooy tabaskeem yu njëkk ci xilaaf ak Cheikh Ibrahima Fall, mu joxe junniy xar ak 111. Ngeen ànd koog seen télévision Lumbel Kelly TV ak Serigne Djili Fall jëwriñu waar wi mi nga xam ne mooy toppatoo liggéey bi di ko saytu. Dañuy wàññi par fukk mu génn, ñu yeb ci camion bi, wàññiwaat fukk, ndax dañoo bëgg a xam lépp, dara du ci réer. Kiy toppatoo xibaar yi di leen ko yónnee rek mooy seen reporter sans frontières Ndongali Fallou Dioum. Gis nga ñu ngi génnewaat Kelly TV ànd ak Reporter sans frontière Ndongali Fall Diouf fii ci seen biir studio Mame Fatou Diop Darou. Serigne Dame Fall di porte parole xalifa Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Djili Fall jëwriñu waar wi, ñoo ngi ci liggéey bi di wàññi xar yi muy génn.